Yombalal ñu ba ñu mën kaa jaamu ni mu ko gërëmee moom borom bi subhanahu wa taala. Mooy safa witre naafila, toujours li ñu sopp ci ku góor ki na ko def kër ga. Yooyu nag bokkut ak tahiyatul masjid, maanaam nuyoo jàkka ji wala julli ñaari raka xaar waxtu, wala boo jullee waxtu bi ba pare tegaat si ñeneen yaa ñaari raka. Waxuñu yooyu. Maanaam naafila yi nga xam ne ci kër gi nga ko war a def, kooku kër gi nga ko war a beral, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu leen def seeni kër yi comme ay bàmmeel. Liñ ci jublu mooy bu leen dugg rek ci kër yi, doo leen fa jàng alquran, doo leen fa julli, nga xam ne tëdd rek ngeen fa am. Kon naafila yi foofu lañ ko war a def. Beneen bi may fàttali mooy ci wàllu fuddan ak ñuulal. Fuddan ak ñuulal ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Ci wàllu ñuulal, léeg-léeg da ngay gis ko am 50 at wala 60 at, waaye ba léegi xëy na bërëb bi muy liggéeyee wala am leneen lu ko yóbbee mu jël karaw gi di ko ñuulal. Lislaam daf ko sib, dafa bañ loolu. Loolu trahison lay doon, dafay nekk ab wor. Ndax kooku bu demee di labat benn xale bu jigéen bu 18 ans te moom mu am 60 ans, léegi su boobaa daf koy trahir. Kon loolu du dagan. Benn côté la dagane mooy bu fekkee moom mi ngi dem ci jihaad. Léegi bu ñu demee ci jihaad, léegi yéeféer yi dinañ compter jullit ñi xam ñaata la, jullit ñi tamit dinañ compter yéeféer xam ñaata la. Léegi à partir de ko am 50 ans, yow l'islam pour loolu kese may na la nga ñuulal sa karaw, comme ça loolu dafay tiitloo yéeféer yi, dañ naan ah xale yu góor yi bari nañ fa de, parce que xeex ab wor la, xeex ab warante la, ku jekku sa morom rek def la ko. Kon ñuulal foofu lay gën a daganee, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na benn zaman buy ñëw, samay xeet danañ ñuulal comme ay baatu pison seen karaw yi. Ñooñu du ñu jege xetu aljanna, te xetu aljanna, diggante aljanna bi ak xet bi fu muy yem toll nag 200 at biñ koy dox, kon sori na. Léegi Abu Quhafa mooy papay Seydina Abu Bakr, moom bi mu tuubee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen ko changel karaw gi, waaye ngeen moytu li nga xam ne mooy lu ñuul. Kon fuddan baax na nga def ko ci sa bopp ak ci sa sikkim bu dee ku góor. Waaye bu fekkee yow ku góor ki, lislaam may na la nga fajee fuddan feebaru we, ay baaraam yuy feebar wala ay tànk yuy xër yuy xar, waaye di ko taaroo loolu dafa xaraam ci ku góor. Dafay mel ni attashabbuhu bin nisa, dafay mel ni kuy nirole boppam ak jigéen. Kon ab góor warul fuddan ay baaramam di ko taaroo. Moom su koy def ci tànk yi ak ci loxo yi, dafay fekk da koy def pour faju bu fekkee am na ay feebar. Waaye nag dagan na ci ku jigéen ki, waaye ku jigéen ki tamit dañ ko sant mu nëbb ay cëram. Kon loolu su koy def na ko defal borom këram bu fekkee Yàlla baaxee na ko borom kër. Kon fuddan dagan na ci ku góor ki ci karaw gi, ci bopp bi ak ci sikkim bi, waaye dagan na mu fajoo ko ci loxo yi ak ci tànk yi, waaye daganul mu koy taaroo, mu koy def taar. Waaye ku jigéen ki moom dagan na ci moom. Kon yi bokk na ci liñ doon fàttali tey. Incha Allah li ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci ñun la. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu won ñu li nga xam ne mooy dëgg, mu yombalal ñu topp ko, mu won ñu li nga xam ne mooy neen, mu yombaloon bañ mën kaa sori. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu aleykum.